Muy Mouhamadou Lamine Dramé bu 2STV.
Ndeysaan.
Waa ji laaj ko ni ko ban témoignage ngay def ci Oustaz Mbacké Sylla. Mu wax lu bari nag loo xam ne amaana sax man gisuma nga di ko leeral ci plateau yi. Dem na ba wax lu jéggi dayoo ci métit loo doon dund te li la ko tegoon mooy xaritoog Ousmane Sonko. Dem na ba wax yu baree bari noonu Ousmane Sonko bari na ay nit yu mu jege wala dem ngeen ba nekk ay doomi bàjjan, dem nga ba miinante ak njabootam, rawatina ay soxnaam, te nee na néew na ci nit ñooy gis Ousmane ubbil ñooñu seen bopp ñu dugg ci loolu. Xam naa dama koy delloowaat bal bi rek su ma lay laaj ci jëmm jooju nga xam ne borom xam-xam la, di nit ku baax, ñu xam ko ci dëgg, moom it ban témoignage ngay def ci moom?
Waaw, jërëjëf soin bu Al Amin moom dafa baax rek.
Waaw.
Beneen bi des, Al Amin sama xarit la.
Ndeysaan.
Loolu tax na lu bari lu nekk ci ñun mu man koo xam. Waaye man victimisé wu neexuma.
Neexu la?
Déedéet.
Mais da nga waroon yuuxu.
Déedéet, jëru ko. Beneen bi ci toppit, jamono ji nga xamante ne président Ousmane Sonko ñi ngi koy teg yu metti, koo xam ne da nga koo xam di ci dundaale lu metti, bu doon yow dong yaa koy dund nga war a mën a génn wax. Waaye boo goree, boo ko xoolee moom lim doon daj te di ko muñ te wax ne réew mee tax mu di ko daj, loolu da ngay mujj yàgg yow itam da ngay mën a bàyyi noonu, bàyyi mu jàll. Moo tax loolu mosuma doon sama mbir dëgg-dëgg. Leen daal xam naa ko moom, mooy Ousmane Sonko moom ku gore la.
Ku gore la.
Loolu xam naa ko.
Wallaay ndeysaan.
Xam naa ne itam ku mën a muñ la. Ñaar yi nag bu dajee ci góor, fu ne mën na fa àgg.
Gore ak muñ.
Gore ak muñ. Ma doole la beneen bi koy ñetteel mooy ku am fit la.
Fit.
Waaw.
Mooy jàllale nit.
Mooy jàllale nit. Beneen bi koy ñeenteel mooy Ousmane Sonko ku amuk dogu la. Te suñu boroom subhaanahu wa taala dafa wax ne ba ma dugalee ad maanaam aajam ki donc aadama aljanna, aadama dafa fàtte mission ba ma ko joxoon.
Est-ce que
Daan ne walam najid lahu azma, dafa amut ak dogu. Maanaam mooy koo xam ne doo fàtte sa mission, li la tax a jóg da nga koy xam te da nga ciy nekk. Keroog biñ koy tuumaal la xewoon ci 2021, dëkk bi tàkk tàng jër, ma ànd man ak Serigne Abdou Mbacke ak Oustaz Mamadou Lamine Dramé mii di nettali lii.
Est-ce que
Ak sëñ Babacar Mbuub.
Waaw, sàmm jikko yi.
Waaw, ak ñeneen ñu dem seeti ko. Keroog bi ñu ñëwee ñu nuyu ko, dama am kersa ci xool ko.
C'est
Ndax man bu ñu waxalee nit safaan ba tuumaal ko ko, dama koy rus a gis.
Ndeysaan.
Loolu man la nag. Parce que problème bi mooy dama dul xam kii lan la jàpp ne moom laay xalaat su ma koy xool.
Oh là là.
Waaw, dama naan kii daal moom sëñ bi bu ma ko gis ba liy jeex rek, ma jàpp li ma jàpp.
Est-ce que
Ñu tegale ay fan, sëñ Abdou bu ñëwee ne ma demoon naa kër Ousmane, Ousmane de doon na la laaj. Xam nga sëñ Abdou noonu muy waxee.
Ndeysaan.
Demoon naa kër Ousmane, Ousmane de laaj na la dem sëñ Mbàkke.
Ndeysaan.
Sëñ Abdou dafa baax.
C'est sëñ Abdou.
Waaw, dafa baax. Kooku du nit. Benn bis ma ne ko kon sëñ bi boo fay dem bu ngoonee ñu ànd.
Ndeysaan.
Ñu dem, bi ñu ñëwee fekk Ousmane mu nekk ci salle bi ci suuf, mi ngi may seetaan moom waa këram, maa ngi koy nuyu. Wax naa moom Lamine ne ko def ay révélation neexuma. Ay jamono daf may wax ne ma sa waaye li nga xam ci Ousmane wax ko.
Ndeysaan.
Ma ne ko lu nit xamanteeg nit ci ruq génn di ko wax ci mpénc, léeg-léeg bëggu tur a koy indi ak révélation. Man loolu neexuma, loolu yitteelu ma. Bëgguma wax loo xam ne Mbàkke si la doon ko fi xam lay tekki. Waaye li may wax samay nawle laa ko seqaloon te tey neex naa nettali. Keroog bi ñu yéegee, bi ma nuyoo sëñ Ousmane ba noppi, Ousmane dafa wax ne ma yéeg leen ci salle bi ci kaw ngeen toog xaar ma.
Est-ce que Ndeysaan.
Ndax fonkeel. Ñu yéeg ci salle bi ci kaw toog, mu recevoir ñi muy recevoir bi pare yéeg fekk ñu foofu ñuy waxtaan. Biñ kiyee ma ne ko mbir mi moom seex bi yéeme na di nu mu demee.
Est-ce que
Mu ne ma man de li may jooy bëriwut, li ma mbir di jaaxalit bëriwut, même ñi ma dëkkal sax loolu daf leen di poser problème ci ñoom, dañuy wax ne yow xanaa doo jooy wala doo tiit wala doo nangam. Mu ne ma waaye tey ci suba bi ma yéegee sama néeg am lu may jël, fekk télé bi di tàkk, ma xool ko gis xale yi nekk ci mbedd mi ak alkaati yi di dóorante ay grenade lacrymogène, dëkk bépp di tàkk nekk sawara. Sama yaram dafa daw, sama tànk yi dafa damm, oustaz.
Est-ce que
Ma ne ko ah, mu àgg suuf ne ma maa ngi lay waatal ci Yàlla ne liñ may tuumaal su ma ci defoon lu toll ne bën bënu pusa, damay woo télé bi ñu ñëw ñu déclaré ne maa ko def, parce que coono yi ma gis mbedd mi di ko daj, loolu nekk ci lu du dëgg jëralu ma ko.
Wallaay ndeysaan.
Waaye maa ngi lay waatal ci Yàlla ne li ñuy wax dara amu ci.
Allahu akbar.
Man ak Mouhamadul Amin ak sëñ Abdou, ma ne ko man moom xuma sénégalais yi, waaye am naa satisfaction man.
Est-ce que
Parce que gëm naa li nga wax.
Alhamdulillah.
Keroog laa gëm li ma gëm, jàpp ko, jàpp ne wax dëgg Yàlla, bu dee li mu wax mooy dëgg, Yàlla rek xam.
Waaye bu dee li Ousmane wax mooy dëgg, dëgg dëgg mooy mujj. Te dana am ndam ci li muy def. Listixaar dafa baax, yonent bi daf koo digle. Mooy nangam bu gënee ci man Yàlla na ko Yàlla def. Dama ne woon bu fekkee li ñu koy tuumaal lu toll ne bën bënu pusa am na ci li muy wut ci réew mi, Yàlla bu mu ko am.
Est-ce que
Su fekkee nag li ñu koy tuumaal dara amu ci, dañ koo tooñ jaay ko doole, combat bu mu dugg Yàlla na ko daan. Man moom loolu moo nekkoon sama listixaar, dem toog, parce que man Ousmane Sonko faloo, Ousmane Sonko doonub juuti wala mu doonub alkaati ñoo yem ci man képp. Ndax sama dépasse wékkuma ko ci nit.
Ndeysaan, dëgg la.
Wékkuma ko ci nit. Man ba ma jàngee ba noppi, ma wax ko ñi may seetaan ñëpp ñëw njaareem, damaa dem wuti métier.
Waaw.
Damaa dem wuti métier de. Ba ma jàngee xam-xam, ñëw ci kër gi dafay yendu, jàngi xam-xam dafa 30 minutes ñëw ci kër gi. Saa ndey dane ma góor du yendu ci kër, demal yendu ji ca marché ba, boo fa deful dara yendul ca góor ña ba ngoon jot nga ànd ak ñoom ñibbisi.
Wallaay ndeysaan.
Ma dem jàng ñaw ba man ko. Bi may ñëw Dakar ab tailleur laa. Di ñëw 217, di ñëw embossement ci atelier tailleur yi ñu may fay. Ma ciy dundal sama njaboot. Kon man liggéey dong laa mas a xam. Waaw, léegi loolu moom dama koy leeralaale rek parce que réew mi neexut a waxe. Waaw, réew mi neexut a waxe.
Wallaay ndeysaan.
Léegi nag ku mel noonu soy bu ma xam ko, xam loolu ci moom, xam ko ci soxnaam, xam taxawaay boobu ci moom, xam bëgg réew mi ci moom. Sénégalais yi loolu neex naa wax léegi parce que sénégalais yépp a ko xam. Xam gi ñu ko xam moo tax li mu doon laaj ñu jox ko ko.
Wallaay.
Ah, xam gi mu xam, xam gi ñu ko xam moo tax li mu doon laaj ñu jox ko ko. Mouhamadul Amin kon seede boobu mu def ci donc ci man, seede mbaax rek la. Ña nga xam ne nag dañ ma daan wete ñaamu ndax yi tuuma yuñ tegut fenn. Am na kilifa gu mag.
Wete ñaamu mooy moytu.
Moytu, waaw.
Waaw.
Am na kilifa gu mag ndeysaan. Daa nekkoon sama xarit, am ñu yaakaar ne daf ma amal njariñ.
Ndeysaan.
Am ko ma envoyé message, bind ko ci tubaab ne ko il faut méfier de Oustaz Mbacké Sylla. Il paraît que lui xaw ma lan, c'est un ami de Ousmane Sonko.
Ah oui. Oh.
Waaja ne ko fa, ne ma fa kettet. Te xaw ma lu xew.
Oh.
Ma koy woo du ma ko jot. Léeg-léeg ma bëgg koo siyaare du ma ko jot, ma naan dafa jàpp. Ba benn bis ma dajee ku ko jege biir Dakar, ne ko boo demee waxal kilifa gi ne ko man maa ngi koy woo du ma ko jot. Mu rappelé ma naa dafa changé téléphone, amatul sama numéro wala dara. Kooka ne ma waaw, kooka bisu keroog laa ko gëj a jot, ka ma yóbbante woon.
Oh.
Xam naa da koo wax, mu wax ko la mu koy wax, moom it mu may dawaale. Waaw, ma amoon Ma amoon, maa ngi dégganteeg moom sax léegi.
Te ñooñu yaa ngi leen di gis, ñu lay gis. Ndeysaan.
Waaw, ndax bi lépp jeexee woo naa ko.
Alhamdulilah.
Mu jël.
Waaw, ne ko maanaam ki ñu jàpp ne sama xarit la woon, ni mu mel ci man noonu nga mel ci man. Li ma booleeg yéen du ay jëmm ak ay politique.
Da nga ko delloo si.
Ak yu demee noonu, lépp jeex na. Ñu nekkaat ay frère bokk réew mi. Na ma baal ci nettali gi ma ko nettali, mais xam naa ne du ko soke. Xam naa ne li may nettali histoire bi daf koy neex, waaye du ko gaañ. Moo tax ma nettali ko parce que sama niveau man ak moom weesu na foofu te waxtaan nañ ci lu bari.
Alhamdulilah.
Léegi nag ma jaajëfal bu baax Mouhamadul Amin Dramé ci taxawaayam moom itam ak engagement am ci procès bi. Lamine Dramé gisuma ku ko gën a bëgg Ousmane Sonko.
Déedéet, amul.
Lamine Dramé.
Waaw, Oustaz Lamine Dramé.
Amul.
Déedéet, gisuma ku ko gën a bëgg Ousmane Sonko.
Parce que
Man bu doon ñëw sama kër, boo ñu fekkee ñuy waxtaan, man ngay jàpp ne ab opposant la.
Ndeysaan.
Dañuy werante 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 ba tëdd ci naaj wi.
Ndeysaan.
Boo ñëwee da nga naan kii xamut Ousmane, kii moo xam Ousmane.
Ndeysaan.
Waaw, ndax lu ne mu wax ko. Ba ma njëkkee wax ne ma Ousmane mii ab mu jaddit la.
Ndeysaan. Kuy yeesal.
Waaw, fekk ñu jëm màggal ko sëriñ yëpp nekk ci oto bi ci autoroute bi. Ñi daal ba mu yàgg sa waay naan ma wuy ma tey nag dama lay wax lu rëy. Xam nga noonu muy garaawale lu ma ne ko ah ma sa waa ji. Oh, Yàlla may na ko. Ma yaakaar ne man kilifa yu mag ya ma bàyyi ca penku ba lay wax. Ma yaakaar ne kilifa ya ma bàyyi penku lay wax. Ah, ma ne ko kan? Moom Seydina Ousmane. Mu ne ma mu kooku mu jaddit la.
Ndeysaan.
Ma ne ko Alamine nga yaakaar ne ëppaloo. Waaw.
Macha Allah.
Macha Allah, sooy bu ma toppee loolu mën naa gudd.
Wallaay dëgg la, mais am na solo.
Mën naa gudd te mën naa cee wax.
Xam nga man
te mën na maa yóbbu it ma ciy wax lu ma wër ta wax.
Su may rombee lu rafet dama koy mënu ma ko romb.
Jërëjëf, jërëjëf.
Dama gis mu wax ci lu rafet daal te da macha Allah, te oustaz dafa am solo te dafa maanaam dafa am reconnaissant.
Dafa baax.
Man oustaz kii moo ñu boole woon Seyda Hafsa Fall bu Sen TV. Mais depuis que booba sama rakk ji la may wooyee.
Mu ne ko baax.
Waaw, wax dëgg
Waaw, loolu lay wax, loolu lay wax. Bu la jàppalee léegi yokkaat na ci weneen tur. Ndax mu jaddit la doon wax léegi, nee na mu boole na ci Mubaarak.
Mu jaddit Mubaarak.
Waaw, nee na ma Seydina Ousmane, ma ne ko ah, mu ne ma mooy Mubaarak. Ma ne ko léegi yow del gént, gént goo gént rek ñu wutal ko turu bees. Loolu dana leer. Wala Yàlla bu baax la. Maa ngi koy nuyu di ko ñaanal Yàlla may ko wér.
Amiin, ñu bokk.
Sàmm ko moom itam.
Dafa nekk Dafa mas a nekk bitim réew.
Amiin, amiin, incha Allah. Waaw.
Su fa demee day woote rek di kum doon di paas benn suur mu woo ma guddi gu ni ma asama, mu ne ma damaa bëgg nga ñaanal Ousmane Sonko. Billaahi.
Noonu la daan def.
Ma ne ko ah, mu ne ma ñaanal ko rek, xam naa ne boo ko ñaanalee dina baax, loolu rek laay sàkku si yow, ñaanal ko. Ma ne ko incha Allah tey dinaa ko ñaanal bu baax. Mu ne ma na nga ko def, bul wax.
Doo Ma jox café gi.
Bul ko wax te doo ko def. Café gi jeex na.
Sa diggante.
Mu ne ma bu ko wax, bul ko wax te doo ko def. Ma ne ko ni ma ko waxee noonu laa koy defee. Ku baax la daal, nañ ko ñaanal moom it sunu borom gën ko fay yàggal te gën ko wéral. Naanal ndox te bàyyi café gi.
Man moteur gasoil laa yor.
Ah, yoro essence?
Déedéet, gasoilu tubaab yi moom la sama moteur day moo tax ne loo émission bi gën dem may gën a tàng. Moteur gasoil du gaaw a tàng. Ala seen oustaz bi yor moteur gasoil.
Mi commencé na tàng de. Li Mbàkke waxoon. Mi ngi tàng de. Waaw.
Damaa ñëw solution TV fekk benn oustaz muy enregistré.
Waaw.
Mu tàmbali di kii. Gars yi dema moom nag suñu émission yi da ciy yuuxu.
Waaw, bii de.
Waaye bi yuuxoogut man leen dana yuuxu de.
Waaw, day ñëw de.
Li ma gis nuyoom bi ni mu kawee, moteur gasoil la yor.
Moo tax.
Àllub kaañ lay tàkkee.
Non, léegi mi ngi aalu.
Àllub kaañ lay tàkkee. Bu miinee ngeen xam baal ba miin micro yeeg plateau bi day toog leen si Muhammad.
Allahu akbar.
Dëgg dëgg de.
Allahu akbar.
Macha Allah.